Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen. Lu ñuy dund ci réew mi métti na lool lool lool. Lu ñuy dund ci injustice, lu ñuy dund ci impunité, lu ñuy dund ci népotisme, banditisme d'État dafa ëpp te dafa jéggi dayo. Te benn doomi aadama moo toog fii 12 ans, benn nit jiite ay millions wu sénégalais di def lu ko neex, lu mu bëgg mooy am, lu mu bëgg a def da koy def, lu mu métti métti da koy def te kenn du ci man dara. Ànd ak ay sëriñ ñu koy jàppale, ànd ak ay juge yu koy jàppale, ak administration bi mu teg fa ay nitam ñuy def lu leen neex, di jaay nit ñi yëfi bandi, yëfi voyou. Kenn ñemewut a wax, ñëpp noppi. Lu ko neex lay def, lu ko neex, te lu mu bëgg a def da koy réussir. Donc dëkk bu sérieux, benn nit mën na fa nekk, ñu fal ko jox ko réew, muy def lu ko neex, ku mu bëgg a éliminer da lay éliminer, lu mu bëgg a def da koy def contre la volonté populaire. Ñëpp toog di seetaan. Loolu doy na waar. Man loolu duma ko, maanaam manuma digérer loolu, man sama xol mën na dagg ndax loolu. Man j'ai mal quoi, j'ai mal parce que dama xam ne ñun daal xawma ban xeetu askan lañ quoi, parce que lii dafa doy waar. Maanaam yow boo nekkee président Sénégal daal, yow tu as tous les pouvoirs, am nga droit def lu la neex, am nga droit def nit ki lu la neex, teg ko lu la neex. Après kenn du wax ci borom kàddu yi, ñëppay noppi parce que yow yaay le président de la République. Moo tax kon waa ji nu mu nekkee nii Macky Sall dañ ko bay bayal quoi, maanaam dañ ko bàyyi muy dérouler di def lu ko neex, di def lu ko neex. Ku ànd ak moom lu la neex def, boo tëddee nelaw ba yandoor, bu la neexee nga jël alalu sénégalais yëpp ay milliards nga sàcc ko, ay corps de contrôle épingle la, du mujj fenn. Bu la neexee nga trafiquer faux billets, bu la neexee nga violer, bu la neexee nga menacer nit de mort, bu la neexee nga saaga ay nit, du mujj fenn. Même yow boo ko doon saaga sax, dem ba mu yàgg nga bàyyi ko saaga di ñëw di saaga Ousmane Sonko sax, da ngay am jàmm. Xoolal li ñu teg Ousmane Sonko ci ay coono. Xoolal ñaata sénégalais ñoo topp Ousmane Sonko bëgg ko am ci moom yaakaar. Xoolal Ousmane Sonko injustice bu muy dund, xoolal Ousmane Sonko persécution bu muy dund, xoolal Ousmane Sonko discrimination bu muy dund. Te doo dégg kenn ku am baat ci réew ma, ku am kàddu, moo xam kilifa diine wala kilifa aada wala koo xam ne sax politicien la, di toog di dénoncer li. Ku nekk sa bopp rek moo la intéressé. Yow daal fekk yow yaa ngi am jàmm, ñeneen ñi bu ñu leen di tër di leen rendi sax, yow tu t'en fous, sa yoon nekku ci, da ngay noppi. Moo tax réew mi man dama tiit ci réew mi, parce que réew mi heure bi waroon na fekk, maanaam na ma Yàlla baal, guerre civile sax tàkk fa, mais weesoogul ah, parce que li gën a graaw mooy injustice. Injustice dafa taal ay dëkk, maanaam dafa taal ay dëkk yu bari ci sous-région bi. Benn nit ne man lii laa bëgg, li ma bëgg mooy am par force contre la volonté populaire, ànd ak procureur am bu am doole, ku ko neex jàpp tëj ci kaso bi, day toog ba mu neex ko rek pour bëgg lu neex Macky Sall mu ñëw jàpp la tëj la, wut ay chef d'inculpation yu neex ci moom yoo xam ne yu ko neex quoi, ñëw gàll la ko ne la demal toog kaso, nga dem toog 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 toog. Am na ñoo xam ne toog nañ 9 mois ñu génnee leen ne leen defu leen dara, relax. Mu nekk loo xam ne maanaam dafa doy waar quoi, maanaam réew boo xam ne yow réewu justice la quoi, pouvoir bi justice bi moo ko amee, ànd ak pouvoir exécutif bi, ànd ak ay policiers ak ay gendarmes, di dal ci kaw nit ñi nu mu leen neexee, ku leen neex agressé, ku leen neex toroxal, ku leen neex rey, du mujj fenn sans enquête. Kenn du manifester, ku manifester ñu ne la doog fi defee. Ñoom daal ñu nekk ci pouvoir bi ànd ak Macky Sall, ñoom rek ñoo am jàmm tey Sénégal. Sénégal ku àndut ak Macky Sall xanaa nga toog noppi bañ ko fësal. Boo ko fësalee sa benn tànk mu ngi kaso, sa beneen tànk ma nga bàmmeel, dee mbaa dem kaso, ñaar yooyu. Te li ma gën a naqari nag mooy Réew bu ñuy wax ne 95% musulman la, am ay këru diine. Te ndeysaan këru diine yooyu waroon na bokk tey ci ñi nga xam ne ñoom ñooy combattre injustice Sénégal, parce que Yàlla ci boppam moo njëkk a combattre injustice, santaane loolu ci Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex injustice ba génn Màkk, ñëw récupérer waat ko, def fatxu Màkkata. Yonent yi ko jiite woon, mu yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Isa, ba ci yonent Yàlla Nuux, ñoom ñëpp injustice lañ doon combattre, mooy ulul azmi ak yeneen yonent yi ñëpp injustice lañ doon xeex. Man dama mënta comprendre nit nooy jàngee diine yow di faral ku bon, di encourager ku bon muy def ay ñaawteef, di tooñ, te nga jàng ci Alxuraan ne Yàlla wax ne inna Allaha la yahdi xawma zalimin. Ngay ànd ak nit te Yàlla wax la ci Alxuraan ne la wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Ànd leen ci dimbalante ak ragal Yàlla, waaye bu leen ànd mukk ci tooñ ak bàkkaar. Ngay ànd ak nit muy dóore, di tëje, di raye, yore doole nguur gu ko Sénégalais yi jox, di ci def ay règlement de compte personnel. Yonent bi sant la na la unzur axaaka zaliman aw mazluman, parce que al ulama warasatul anbiya. Loolu yëpp dara furaas daal di xëddeen. Yàlla wax na wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baxat ihdahuma ala al uxra. Yooyu yëpp zéro zéro. Waaye lan lañ ko wecceel mooy ishtaraw bi ayatillahi samanan xalilan. Te Yàlla njëkkoon na leen wax ne wala tastaru bi ayati samanan xalilan. Waaye après nag ishtaraw bi ayatillahi samanan xalilan moo mujj am. Sénégalais amuñ kenn ku leen protéger, amuñ kenn ku leen défendre, amuñ avocat. Te man dama jàpp ne nitu diine ci dëkk moo waroon a nekk l'avocat du peuple. Bu nguur jógee pour bànneexu bakkanam ak ay intérêt personnel am ak intérêt ay tubaab yu nekk bitim réew, ñoom ñu nekk boroom mbooloo, ñoom sëriñ si ñoo waroon a njëkk a jóg pour faire face à Macky Sall, ne ko Sénégal moo ñu la gënal, doomi Sénégal moo ñu la gënal. Suñ doom yaa ngi gàddaay di dugg ci gaal yi di dee, ñii di dem Nicaragua. Réew mu neex xale yi dinañ gàddaay di dugg ci ay gaal di dee. Ku feebar doo faju, te ñoom waa système bi bu ñu feebaree duñ fajoo sax Sénégal. Bu ñu waree def visite médicale sax ñu ngi koy defee France wala États-Unis. Mu nekk lu doy waar. Maanaam famine sax am na Sénégal, famine, xiif. Nga gis ay ministre, ay directeurs généraux yoo xam ne dañuy nekk multimilliardaire, te loolu yëpp ci ndoddu Sénégalais yi, l'argent du contribuable sénégalais. Kenn du wax. Bu ñëwee ci jotaay diine yi ñu leen di encourager, di leen ñaanal. Léegi sëriñ boo xam ne da ngay lekk loo xam ne lewul, di lekk am wàllu naas, wàllu nit ñi, mais kooku mënoo ñaan mu nangu. Boo ñaanee Yàlla nan lay nangoo? Dara du nangu, parce que yonent bi moo ko wax ci xadis bu wér, nee na kuy lekk lu xaraam doo ñaan Yàlla ba mu nangu. Donc Sénégal, c'est dommage, c'est dommage, Sénégal, c'est dommage. Réew mu waroon a baax, benn groupuscule de personnes nekk au sommet di yàq réew mi, ndax lan? Alalu àdduna quoi. Fàtte sax ne dañoo war a dee ëllëg. Ñu waroon a réguler ànd ak ñoom. Mooy wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmiran. Loolu moo fa am, loolu moo fa am. C'est dommage, li am Sénégal métti na. Mais imagine leen benn Sénégalais bu am droit nekk candidat. Sénégalais yi ñi ëpp ci ñoom bëgg ko, ne kii lañ bëgg, wane ko partout ci seen quotidien ni ñu dundee, di ko wane ci manifestation yëpp, religieuse, économique, culturelle, sportive, partout, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ci ni ñuy solo, ci ni ñuy waxee, di ko tuddee ay doom, bëgg ko lool, am ci moom yaakaar. Benn doomi aadama bu ñuy wax Macky Sall taxaw ne moom bakkanam bi la ci teg, waaye kooku du nekk candidat, utiliser justice, utiliser administration bi ak état bi. Bu justice dogalee sax ci faveur kooku, mu ne duma ko def, maa tay, je m'en fous.
Lu ma neex laay def. Sénégal yëpp toog, kenn du wax. C'est dommage, c'est dommage, c'est regrettable. Mais imaginez leen encore nit koo xam ne dañ ko dénk suñu alalu réew, mu am ay malversation, luubal alal ji, mu am rapport, am ku ci bind téere di Birahim Seck, ñeneen ak ñeneen di ci wax. Ousmane Sonko nekk citoyen sénégalais, am droit wax xalaatam. Waxuma la dara sax, mais débat public dafa war a am entre politiciens, war nañ di waxante, mais justice yoonam waru cee nekk. Mais bi Macky Sall ñëwee, moom amul argument, amul dara, moom justice la jël def arme. Da ngay wax sax ñu ne ah loolu ngay wax, ah dañ lay porter plainte de police, gendarmerie, justice. Kenn du wax, ku wax ñu porter la plainte. Te objectif bi toujours mooy rendre la inéligible, nga perdre sa ay droit. Diffamation, nga waxal nit lu dul dëgg, loolu dina tax ñu ne nit ki day perdre ay droit civique am, maanaam bañ a nekkati koo xam ne kenn du ko mën a fal, rendre la inéligible. Ci lan? Ci dangaa waxal nit ki lu dul dëgg, ci nit koo xam ne xaalisu Sénégal yi la jël sàcc ko, ñu jël ko ngemb ko def ko arme contre seen adversaire politique, na ko demal porter plainte. Procureur ba jóg dugal ci yu ci bokkul di tooñ. Man comprendre ma lii. Lii yëpp sénégalais yi nangu ko quoi, sénégalais yi nangu lii nii quoi, ñu leen di foowee, di foowee justice bi, di foowee république bi, di foowee sénégalais yi. Benn groupe bandi quoi, di def lu leen neex. Lii dafa garaaw lii. Te ci moment boobu tey ñi nga xam ne ñoom dañoo sàcc xaalis, ñi nga xam ne dañ leen a tudd ci rey nit, ñi nga xam ne dañ leen a tudd ci ay trafic de faux billets, ñu tudd ci ay viol, ñi ànd ak moom ñëpp tey mu ngi leen protéger. Ñooñu ñu ngi am jàmm, ñooñu amuñ benn problème, ñu ngi vaquer à leurs occupations. Léegi ki deful dara moom set wecc, kooku lañ jël dem yóbbu ko ci kaso ba, ba pare nag di ut ay avocat di leen fay ci xaalisu sénégalais yi pour rendre ko inéligible, ne dafa war a génn ci liste électorale bi. Benn citoyen, état jóg fay ay avocat xaalis, ñun si suñu xaalis, l'argent du contribuable, ne kooku dafa war a génn ci fichier électoral bi, kooku warta nekk candidat. Maanaam ñun lu ñu may Macky Sall c'est trop hein. Est-ce que ñun ñu ngi seetlu Macky Sall lu ñu ko may nu mu ëppee quoi? Est-ce que ñu ngi seetlu loolu? Mais ça c'est trop. Mais xam naa ne ñun rendre wuñ ci compte quoi. Est-ce que ñu ngi ciy rendre compte? Ñu ngi rendre compte ci lii di am nii. Waa ji def na lu ko neex quoi. Même fichier électoral bi dafa dem def yëfu bandi, ñi mu ko war a jox mooy opposition bi, joxu leen ko, joxuma leen dara. War a teg ministre de l'intérieur bu neutre bu organiser élection, mu ne maa bañ. Te ñi ko jiitu yëpp loolu lañ defoon ah, ba moom mu falu ci. Fichier bi daf ko jël dem changer ko. Moo tax ngeen gis doublon yu bëri yi nii am ci conseil constitutionnel ci parrainage. Maanaam ñetti pouvoir yi ñuy wax Sénégal, exécutif, législatif ak judiciaire. Benn bi, exécutif bi moo ëpp doole ñëpp, moo leen tiim, moo leen di manipuler, di ko defloo lu ko neex te kenn mënu ci dara. Fu mu nekk nii, ñi doon votel Yewwi Askan Wi ci élection yi passé, élection législative ak élection locale yi, foofu yëpp génneen, am na ñoo xam ne génnee nañ leen ci fichier électoral bi, duñ voté ñooñ, bu eboo ñu xam ko.